حمدي وشكري لمن
كل بيسان لو ردا دون سوء عند سرسان. حمدي وشكري لمن كل بيسان لو ردا دون سوء عند سرسان.
Ginnaaw loolu it jëwriñ yi jëleen ci ay kaddu, jëwriñ yi nga xam ne ñoo ko fekk, jëwriñ yi nga xam ne ñooy jëwriñ diwaanu Saalihin, ku nekk jël ay kaddu yu soñño yoo nga xam ne dañ koy amal ci kanamu mbooloo mi ci bisub ziyaar bi nga xam ne moom la ñu amal fii ci Touba ci kër Serigne Saliou gi le 17 juillet ci kanamu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou.
لا ثناء ولي واني بلا سمة مسعد لي من بني ديمان أنسان.
ومن يميل الله في الأوقات مدزلا فإنه زاده كسر لسلات قد زادوا أنو إذ يعود إلى سبح رسائل آفات دسيسات سنب وكبر وإسرار على لعب حب لدنيا ما دل الخليقات كذاك فياخي نوى وزاد زواب وزاب أبيدات سير ابتداءات نما الذي جانا من في الجلال به وخادنا من خرا للفضيلات وهو الملا سلالا دنيا وآخرة في كل خطب هنا أو في خديات منجين مجير سافين الناصر وزار أنا يكف البلاء يا والمصيبات فلا أفوض أمري هنا وغدا لخيره بعد رب البريات. يا أكرم الخلق إني خادم لك ما أحيا بماء وزن بالخسيدات.
Mbooloo mi ñu ngi siyaar bu baax a baax, di siyaar suñu jëwriñ Sëñ Saalihu Samb. Bu ñu ko siyaaree mel na ni siyaar nañ borom yëpp. Di tubaab nag bu baax a baax. Jëmm jii leen nuyu leen siyaar mooy Serigne Saliou Mbodj, nekk leen ca Thiès, ànd ak Serigne Saliou Kane, ànd ak Serigne Saliou Kane. Xam ni nag mbooloo mi moom nu mu demee rek, xam nañuy doog a door moo tax mu demee nii, wante ñu ngi ñaan ci mbaaxub sëriñ bi ak jotaay bi lii fi jot a wàcc lépp déen bii ñëw mu doon ay biis ci barke Wakaana Xaqan. Xam ne moom lépp mën naa nekk. Di santaan nag bu baax a baax, di tubaab bu wér, comme que dañu moom na gàtt moom lu mu gën a gàtt rek gën a baax. Jaa ngeen jëf.
Salaamaaleykum mbokk taalibe yi, ñoo ngi nii di ziaraat bu baax te joxe ñëpp seen wàccuwaay, di ziar bu baax Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke mi ñu fi fekk si woon, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi loolu te mu wér. Di ziar bu doonaat suñu jëwriñ si biir liggéey bi, ñoo ngi ko si santaat bu baax. Di ziaraat Sëñ Saliou Samb, di jël nuyoo di ko teg si loxoom mu jàllale ma ko mbokk taalibe yëpp. Xam naa kàddu yi moom jaru sax muy bari, Duñ def leen lu dul di sant rek. Waaw, sant Serigne Touba, sant Serigne Saliou. Waaw, ñu gën a góorgóorluwaat bu baax, gën a jàpp liggéey bi.
Di rafetluwaat bu baax jotaay bi, di tuubaat bu baax, di ko tuubal suñu jëwriñ ñu fekk ci fas gi ñu fas yéene yëkkati kàddu bi. Xëy na dafa mënta ñàkk rek, waaye lott nañoo xam ci xam-xam lu ñu mën a jariñee mbooloo. Di leen santaat bu baax ci jotaay gu mel nii, waaye di ci dem ba ci yëkkati xasida nga xamante ne mosuñu woon njort li ñuy daloo xasida, mosuñoo njort ne dinañ mës a ñëw ci bërëb bu tedd bi di fi yëkkati xasida. Kon di leen sant bu baax ci loolu, waaye di sàkkuwaat ay ñaan, ndaxte kat ay ndaw lañ, daanaka sax fi ñu jugee daara ju kawe ja ba ñu fay jóge démb bëri woon ay yëngu, bëri woon ay yëngu lool, ba tax na dañoo xaar sax ba ay maanaam 1 heure ci guddi ci la ñuy doog a génn, ba ay 2 heures la ñuy doog a am oto. Waaye loolu yëpp rek mooy am yéene gu ñu yéene liggéeyal Serigne Saliou, ndaxte su ma ko jëlee ci sama jëmm ju xeebu jii de, néew na lu may jug ci lal te ñaanuma Yàlla suñu borom mu tawféexal ñu ñuy liggéeyal Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké. Te leer na ma ne lépp lu ma ci xalaat rek, jëmm yee ma àndal ñoo ma ci gën a kawe loolu sax, ak it ñi nga xamante ne bàyyi nañ leen fële mu doon ay góor Yàlla ak ay soxna, waaye yëngu-yëngu bërëb ba nu mu demee moo tax jàppandi wuñ ngir teew ci mbooloo bi, waaye amoon nañ ci yéene bu baax. Di wàccee foofu kàddu yi, di leen sant bu baax, di sàkkuwaat ñaan bu baax ci ngeen ñaanal ñu, ñaanal ndaw ñi nekk fële, ndaxte donte nekk nañ ci yoonu nasaraan gi, waaye suñu borom tawféexal nañu ba Serigne Saliou jiitu suñu xol. Kon ñu ngi leen di tàllal suñuy loxo, di sàkkuwaat ñaan, di fas yéene ànd ak yéen ci liggéeyal Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaye nag di sant bu baax mbooloo mi, yayoo ngeen sant, yay cant nu ne yayoo ngeen ko, ndax xaaroo leen dara nag. Li sama Sëñ Saliou Kébé di wax chaque jour ne ma laaj bi dafa joxe bi dafa jiitu laaj bi, loolu chaque jour ngeen firnde ko, ndax ñaar saa yu ñu dëgmalee dara diwaan bi war koo def, dinañ ci tiit lool ci wàllum financement, waaye bu ñu demee ba def ay quelques jours rek day mel ne sëriñ bi mooy taw xaalis biir daara bi, te loolu suñu jëf jii nii wane waat na ko. Ba bi ñuy julli jouru tabaski lu mën a jënd benn fukki xamayat sa amu fi, te tey dem nañ ba joxe ab lim bu tolloog lañu doon sax ba amaat lu des. Kon loolu dañ leen ci sant bu baax, waaye nag di sant jëwriñ yi, jëwriñ yëpp, ndax jëwriñ ju si nekk bi ziar bi dëgmalee noppalu woo, bi ziar bi dëgmalee noppalu woo, moo xam ña féete Saint-Louis nga xamante ne day sell bu bees ñu taxawal ko fa, koroog lañ fa demoon, ñoom it ñoom pëstef lool du ko fa def ca daara ju kawe jooju di université ba. Te kenn ku ne xam na ne ñoom ñàkk nañu jot, ñàkk jot goo xamante ne ndax seen wàllum njàng lu ñu sa boolee rek seen pëstef fa tax, waaye amuñu sax jot boobu. Kon ñoom ñu ngi leen jaajëfal bu baax, waaye ne seen xel daal, ndax wax naa leen na leen fee ngeen nekk de di fa jàng mbirum àdduna ni ngeen koy yoralee sëriñ bi doo nga tax ngeen nekk, ndax sëriñ bi moo dafa njaboot fu si ne rek am na kum fa roof mu nekk fa. Di jaajëfal bu baax waa Thiès, sëñ Saliou Mbodj, sëñ Saliou Kane, seen jëfit yegsi na tey, taxaw na taxawaay bu am solo. Man ma fay faral di nekk, gis naa seen taxawaay. Tey ñu sonn lan, ndax dajale nit yombul, waaye dina leen jaral lu ne. Kon ñoom ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal bu baax waa Ndakaaru, sëñ Saliou Cissé. Koroog ba ma fay jóge de di ko bàyyi ak liggéey bi, manes naa wax ne Boobu bu amee ci 16 ans wala 15 ans si lay toll mu yenu liggéey bi. Te booba këram lañ ko doon defee, te léegi dem nañu ba mbooloo mi xajatul këram, ñu koy defee Masaalik. Kon loolu tawféex la. Kon Sëñ Saliou Cissé, jaaraama. Te bis bu setit nga jëf loo xamante si ne ànd koog sa mbooloo, loo xamante si ne faw xam na loolu suñu njort. Koro bi ñu waaj ziar bi, dama laa wax ab lim ne laa yéen na ngeen fexee jébbale nangam. Moo tax tey jii ba ma ko waxaatee ab lim, dana ma boo ko waxee dinañ ko def, ndax ba ñu koy wax dara nekku fi woon te jëf nañ. Kon nag jërë ngeen jëf, am yeyoo ngeen cant bu baax. Yàgg ñi nga àndal, Sëñ Saliou Gueye Malaaka ak soxna yi nga àndal, su ma tuddee soxna Marème tudd naa ñëpp. Di leen jaajëfal bu baax nag, di jaajëfal it bu baax a baax waa Touba. Di leen jaajëfal bu baax, Sëñ Saliou Kébé jiite ko, di ko jaajëfal bu baax nag ci taxawaay bi mu am ak yërmaane gi mu am si mbooloo mi. Ndax ñaare de dinañ tobbi sa aw sas bëgg koo def ne lii kat lii la war a doon, waaye ndeysaan si yërmaane ga moo naan tee ñu see dugal yërmaane. Te sonn si liggéey bi lool nag, sonn si liggéey bi lool, boolee si ñetti poste, doon jëwriñ, nekk si communication ba, nekk secrétaire. Kon nag ñu ngi koy sant bu baax, di ko jaajëfal ak mbooloo mi. Soxna yi, su ma tuddee soxna Yaay Ngoone, soxna Binta Njaay, soxna Awa Diop, ñu si des ñëpp rek, macha Allah. Di sant bu baax it waa diaspora bi, maam soxna Sàmm jiitu ko ak ànd ko Sëñ Saliou Dieng ak Baye Mor Ndiaye ak ñeneen ñam ko bokkal, soppa yi ak turandoo yi. Ñoom it seen addi yi egsi na. Waaw, seen addi yi egsi na. Di leen jaajëfal bu baax. Te ñoom de wax dëgg Yàlla, Xelkom gi rek sax dafa doyoon sëkk si la ñuy jëf, waaye ñu dem si ba boolee si ziar bi. Kon ñoom ñu ngi leen jaajëf lu baax. Maam soxna mi ngi ci biir jotaay bi, nekk foofee sa Italie, ànd koog soppa yi ak turandoo yi, di ko jaajëf lu baax. Di soxna su mën góor, waaw, di soxna su mën góor. Jëwriñ yu mel nii nag, ku ànd ak ñoom, yow buñ la jiitalee da ngay tëdd ba yandoor. Amuma lenn lu may xalaat man si daayira bi, du ma toog samay xalaat lenn ba lu ma nar a xalaat, bu sama xel demee si yéen rek sama xel dal. Kon nag ñu ngi leen jaajëf lu baax, di sant bu baax mag ñi nga xam ñooy ànd ak ñun ci liggéey bi. Baye Maguette Diop, di ko sant bu baax, xam naan teewul waaye ay yitte. Di sant bu baax Serigne Mbuubit, muy kilifa yoo xam ne dañoo ñëw di ànd ak ñun liggéey bi, te fu ñu wootee ñu ñëw fa, boole si di indi seeni xalaat ak seen jëf. Ñooy ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Kàddu yi daal kàddu sant la rek, kàddu yi moom kàddu sant la rek, waaye nag nañu gën a dolli sant Yàlla rek, ndax ku baax kii de, ku mu nangu jël engagement boobu ne moo nekk léegi ci sunu kanam, loolee ku mu dolliwul dara du la doyati. Man de Yàlla xam na ne de bisub tey jii nii wutale ma ko bis ba may dajeek Sëñ Saaliw, ndax kàddu yi mu ma wax, kàddu yi mu wax ba sama xol sedd si, du ma amati lu ko gën a féete kaw. Moo tax tey wutale ma ko bis ba may dajeek Sëñ Saaliw. Kon nag mbooloo mi daal na ngeen xam ne sant nañu leen. Te dafa am benn jëwriñ de bu ma mas a wax ne ma jëwriñ ju ne de moom la sëriñ bi di diglu ca ñamu jiite, te bu fekkee ne la mu wax de noonu lay demee, na leen leer na kon am ngeen gërëmal Sëñ Saaliw. Waaw, te it waxewu ma ko sama bakkan, sant ma leen ngir sama bakkan, dama ko sant ci seeni jëf, ma tibbee ko sama biir xol, te biir na ma it keneen ku fi taxaw noonu nga koy waxee. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, di sant bu baax it ñi nga xam ne xëy na bi ñu waajee ziar ba léegi ñi ngi def ay réunion bureau bis bu set, daanaka semaine bi bépp dañ ko dina ko nekk ay réunion bureau. Di leen sant bu baax, di sant bu baax it suñu jàmbaar ji. Xam naa ne bëggu sax kenn koy sant, waaye xam naa dina yëkkati ay kàddu. Suñu Seex Tuubaa, bëgg naa ñëpp ñaanal ko, ndax mbir mi li muy rëy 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 rëy, wallaahi la xasiim 99% yëpp moom la, te doo ko dégg mu wax, doo dégg mu wanewu, jëf jëpp moom la. Man lépp dama koo wéer, te da koy def Nañu ko bëggee mu ñëw wax ma mu mel ne mana te du man. Kon bëgg naa nag mbooloo mi ñaanal ko, te biir na ma ne Baay Faal loolee ñu mu bëgg ko koy wax muy Baay Faalu Sëriñ Seex mu Sëriñ Saaliw, loolee mën naa koo seede fu ne, ndax lépp ba démb rek wallaahi xasim bi muy nekk di nekk ci liggéey bi añ sax jaaru si, te maa ngi moom man añ naa sama kër ba ñu fekk ci biir kër Sëriñ Saaliw gi ba wër ak moom marché Ocass ba gee te añul. Man sax maa koy soññi, waaye mu ndax baax na baax na nan dem. Di ko sant bu baax ak Sëriñ Saliou Ndiaye, ñoom ñu nekk si waañu ñëpp. Kon daal sant moom am na, nanu ñaan daal suñu borom lafal ñu si cat, tey ñu gën a jàpp daayira bi, gën a jàpp liggéey bi. Kenn ku nekk fa nga nekk ñu fay woote daayira na nga fa daal dem, feneen foo man di nekk ñu fay woote daayira na nga daal di déplace daal di bul na rek bokk ma si daayira Touba wala fenn, Ndar laa bokk. Boo nekk boo jógee Dakar fekk dem Ndar da nga dem daal dem daayira, ndax loolu force la. Kon nag loolu nag ñu ngi leen koy seedal yéen ñëpp nag. Kon maa ngi jégalu foofu kàddu yi, di sant bu baax a baax baax, ndax am na ay gan yoo xam ne dañoo jóge ba Ndakaaru daal di ñëw, te ñoom sax xëy na bokkuñu sax si liggéey bi. Kon nag ñoom ñu ngi leen jaajëfal baax, su ma tuddee suñu aara ak suñu Mikaayil mais ak ñeneen ñi nga xam dañoo jóge Ndakaaru wala Thiès ñëw ndax lan ngir bëgg a fekk rek bis bi. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Xam naa ne wax ji lu si des rek sëñ Cheikh Touba bu ñëwee dina ma ko mottalil ba mu mat. Kon maa ngi jég.
Gannaaw dañoo am ndigal ngir kaddu yi gàtt, dañuy laabiire ci jëmmi Serigne Saliou ji ci ñaari kaddu ngir Serigne Saliou li Yàlla suñ borom def ci ab dogalam def ko ci Seexuna Ahmadul Xadim. Te suñ Tuubaa boo demee ca xasida wa kaana xaqan alayna nasrul muminin, Sëriñ Cerno Juuf Lambaay góor Yàlla, sëñ Cerno Juuf Lambaay, sëñ Aliou Juuf Lambaay moo ko jur. Sëñ Cerno Juuf Lambaay daa dugg xalwatu bëgg xam Serigne Saliou Mbacké ci ñuy ndimbalee ci ñu bokk, bëgg xam Serigne Saliou Mbacké miy xettalee ci ñu bokk, bëgg xam Serigne Saliou Mbacké miy defar ndaw ñi ci ñu bokk. Ñu ne ko Serigne Saliou Mbacké ci lab dal yi la bokk. Boo demee ci wakaana xaqan alayna nasrul muminin, askuro waxaadali, askuro waxaadali kama kafaani xarba. Kon doomi borom Tuubaa bu nekkee lab daal baayam lan la doon? Doomi borom Tuubaa moom Serigne Saliou Mbacké bu nekkee lab daal moom baayam lan la doon? Te Serigne Saliou Mbacké bi Yàlla suñ borom nammee fii ci biir jotaay bi ñi fi mas a gis Serigne Saliou Mbacké bëriwut, waaye bis bi Serigne Saliou Mbacké di ñëw jamono Serigne Touba am na jot. Ku xam Serigne Touba ci ñàkk jot, dem Lambarna, dem Mayomba, Conakry, Ndar, fenn fu ne ñu jël bàyyi Serigne Saliou Mbacké di ko teg ay nattu ngir bëgg a jël bakkan bi. Waaye keroog bi Serigne Saliou Mbacké di ñëw jamono Serigne Touba am na jot lool. Guddi àjjuma la ñëw jamono moom Serigne Saliou Mbacké. Serigne Touba mooy wër ci mag ñi di leen jàngaloo Alxuraan, naan ñaan leen ci Yàlla ngir gan gi ma mën cee jot, di leen jàngaloo xasida, di leen berndeel ci loxol boppam, naan ñaan leen ci Yàlla suñ borom ngir gan gi ma mën cee jot. Yàlla suñ borom digg na ma ci gan gi loo xamante ni nee na bu ñu ñaanee ci moom ba mu ñëw, képp kum jamonoonteel sa yaram aram na safara. Xoolal ñiy tudd ay saalihaat, ñiy bëgg Serigne Saliou, ñiy wóolu Serigne Saliou, ñiy yaakaar Serigne Saliou, ñiy doyloo Serigne Saliou, te mësuñoo gis Seexuna Serigne Saliou. Ñii ci ay nataal lañ gis Serigne Saliou, ñii ci kuñ Serigne Saliou defar, ñii Serigne Cheikh moom Serigne Saliou lañ gis bëgg Serigne Saliou, te ñooñu ñëpp mësuñoo gis Serigne Saliou. Fi may daaneele samay kaddu mooy li Serigne Cheikh moom Serigne Saliou wax. Nee na bis ni ki tey maay seen jëwriñ, waaye waajuram bu tedd wa muy Serigne Saliou Mbacké moo ko njëkk a wax. Serigne Saliou Mbacké da daan tere ñuy dem suñu kër nday yi ak suñu kër baay yi. Serigne Saliou nee na li tax ma leen tere mooy bu ngeen demee seen kër nday yi wala seen kër baay yi, day mel ni man li ma doon mutuma ko, ndax damay bëgg ngeen nekk ci daara ji, ma doon fi seen ndey doon fi seen baay. Am ci bis boo xamante ni ci donga yi dafa am ku rocceeku dem Ndakaaru. Bi mu tëddee jàkkaarloog nataalub Serigne Saliou, xelam dem ci Serigne Saliou, mu naan leen waxoon naa leen bu leen dem seen kër ndey yi ak seen kër baay yi. Mu ne bërit loolu def ko ab jël, mu dem jël oto dem pompier. Njaga Njaay bi mu yéegee daa for bët daa di nelaw.
Njaga Njaay bi daal di def soog. Nee na yuuxu yi moo ma yee. Nee na bi ma nee bërit daan ne waat naa ci Yàlla ak Yàlla naa dee dem safara. Nee na bi ma nee bërit damaa gis Serigne Saliou Mbacké garaam mbubb bi di romb. Nee na bi ma ñëwee ci mbooloo mi, Serigne Saliou Mbacké génn, ma raaxaloo ci mbooloo mi ñëw nuyu Serigne Saliou. Nee na Serigne Saliou tii sama loxo daan ni sallahu bu fekkee ne fu ngeen nekk ma fekk leen fa, war ngeen a noppal seen bopp te noppal ma. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Di leen baalu àq, di leen ziyaare, di jégglu bu baax ci kàddu yi. Xëy na sax suñuy kàddu yi mënoon naa ñàkk, ndax ñi fi wax ñëpp li ñu wax mooy mbirum daayira bi, li ñu wax mooy wartee fi képp koo xam ne nekk nga ci daayira bi. Xëy na liñ ñu wax loo ci kàddu mooy gën a fàttaliwaat nit ki nga xam ne bëgg ngaa bokk ci daayira bi, wala nga bokk wala ngay doog a bokk. Lépp loo xam ne war na la rek bu ko defee xëy na sax xam ne xaw nañ fay yàgg, xam nañ lépp, waaye ñi ngi gërëm ñëpp. Seen waxtaan yi am na solo, jëm na kanam ni ko mbooloo yi defee, ndax gis nañ ne yokkute am na ci suñu diggante ak mbooloo mii, ndax bari na ñu fi nekk jóge feneen foo xam ne dëkkoon ci Touba gii. Kon loolu day mel ne ak yokkute la, ndax sunu ziyaar yu njëkk yéen def ak sëriñ bii di sëñ Seex moom sëñ Saaliw, suñu borom yàlla na ko fi yàgg lool te wéral ko. Na mbokk yëpp ñaanal sëñ Seex suñu borom guddal fam te wéral ko, ndax loolu sunu sag la, ndax moo nu sagalee lii nii. Ziyaar bi ñu ko njëkk a defal fii day mel ne ab añ sax fekkuñu fi, dañoo ziyaar rek kenn ku ne demaat sa kër. Kon day li muy signifié mooy ñi ko doon siyaare ñëpp ci dëkk bi lañ dëkk. Kon bu ñu demee ba ñuy siyaare tey jii ñëpp jóge ci gox yu fasanti ko, war nañoo xam ne kat mbirum yokkute la. Rawatina kàddoom yii mu wax moom ne mooy sunu jëwrin, moo doon sunu jëwrin sax, waaye tey daa gën a firndeel loolu. Kon nag loolu ñoo ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax, di sant ñëpp seen taxawaay. Xëy na lim gi donc du mën, waaye kenn ku ne wax dëgg Yàlla sa taxawaay ak sa teewaay moo waral daayira bi am jëm kanam nii. Kon li ñu gën a fàttali di daayira bii di Diiwaanu Saalihin, ñu ngi ko lëkkaleeg soppey sëñ Saaliw yëpp, ndax Diiwaanu Saalihin mooy soppey sëñ Saaliw yi. Ginnaaw bi ñu ko taxawee ci ndigalam moom sëñ bi, li nga xam ne moo ci war membre bu ne mooy nga dagg carte membre, moo ci boole ku ne moo la ci boole nga dagg carte membre boo xam ne ñu ngi ko wecc ko ci 200. Loolu ñépp xam nañ ne képp koo xam ne amoo carte membre war nga xam ne war nga ko am, képp koo xam ne am nga ko war nga ko di yeesal ci at mu jot. Loolu it ñoo ngi koy fàttali ñëpp. Ginnaaw loolu it liggéey bu njëkk bi nga xam ne war na suñu diggante ak sëñ bi mooy ziar bii nga xam ne ci lañ nekk te di ko def ci at mu ne, ndax lii ziar bi rek ñun ñëpp seede nañ ko, ndax mooy suñu diggante ak nammante ko suñu diggante ak sëñ bi, waaye jàkkaarloog moom, waaye yeesal suñu addiya nañ ko daan yeesalee ci kanamu borom kër gii. Loolu mooy dëgg-dëgg ziar bi. Kon nag nii ñu ci génnee ñi ngi dëgmalaat liggéey boo xam ne moo gën a kawe lool, ndax du benn fan du ñaari fan. Loolu mooy liggéeyu Xelkom ji. Te Diiwaan Saalihin sëñ Soy bu ndooy mi jóge fii sànq wax na ko, da ci am cër boo xam ne xëy na daayira yu bari amuñu ko. Cër boobu nag yéene ji njëkk ji sax mooy fas yéenee doon berndekat bi nga xam ne ñoo war a féet ci Xelkom ba lépp lu fa waaye di berndeel ñun ñoo ko war di togg. Kon ñu xam loolu bu baax a baax. Kon nag ginnaaw dañuy am sunu dal boo xam ne dañuy nekk ci ndigal sëriñ bi, loolu ñu gën koo fàttali ko te xam ne nag negam ñu ngi ci biir nawet bi, kon war nañoo gën a fàttali ko Xelkom jii di ñëw. Jëf nag ji gën a rafet te gën a baax mooy jëf joo xam ne saa yoo ko jëfee, saa yoo koy jëf da nga koy fàtte, da nga koy day tuuti ci yow, da nga koy xeeb lool. Loolu mooy jëf ji gën a baax, mooy jëf ji nga xam ne da nga koy xeeb doo ko naw. Waaye jëf joo xam ne da nga koy fàtte mooy jëf ji nga xam ne da nga ko joxe rek te Yàlla ak sëriñ bii ñu koy jox tañ xam bu baax moom mooy kan, moom Sëriñ Seex ak taxawaayam ci islam bi laay wax sax, du ma wax yoonu murit, ab taxawaayam ci ñu ne rek mooy doomi Sëriñ Saaliw, waaye taxawaay bi nga xam am nañ ko ci yoonu murit, mu nekk sunu kanam, nekk sunu jëwriñ, loolu rek ndam la ci ñun ñëpp. Kon loolu ñu gën koo xam ne war nañu muy Xelkom ji, noo ngi ci soññuwaat ñëpp nag. Jëf ji waaye jëfoon ci liggéey bii Yàlla na ko suñ borom nangu, sëñ bi nangul nañu ko sax, ndax deene Yàlla na bokk ci jëf yi sëñ bi nangu te nangul ñu ko moom, kon jëfam ci la bokk. Kon nag ginnaaw bi ñu amee nangoom ak ñaanam googu, ñi ngi jëmaat ci jëf ju rëy joo xam ne mooy Xelkom ji. Loolu nag jëf la joo xam ne at mu jot ku ne gis na ne day gën a yokk liggéey booba, muy bàddili mi nga xam ne ñu ngi koy amal. Kon loolu te ginnaaw mën nañ ne ginnaaw gàmm rek lay doon. Kon loolu war nañu ñun ñëpp. Kon lu waay jëfoon ci jëf yii gën a la góorgóorluwaat te nga xam ne jëf yoo gën a kawe mi ngi koy xaar, ndax loolu mooy 5000 francs bi nga xam ne ñu ngi koy laaj mu jëm ci Xelkom ji. Ndax day mel ne Addiyee ziar bi boo ko globalé lépp day mel ne 3000 francs la waroon a doon, 3000 francs la war a doon. Leen les des lépp ay jaayante la. Addiyee Xelkom ji nag moo gën a kawe, muy 5000 francs bi nga xam ne ñu ngi ko ciy laaj. Te loolu mooy loo ñuy yóbbu Xelkom ak lu ñuy war a sax ut ay oto yu roñ ngooñ maag ak yi ci aju, lépp loo xam ne danañ fexe ba liggéeyu sëñ bii mel ni mu ko bëggee rek. Loolu suñu yéene la, te loolu suñu bopp lañ ko war a defalee. Waruñoo dem sëñ bi ñu dundal wala ay dongo yi duñu dundal wala duñu yóbbu ci yeneen dal lu dul suñuy dal bopp yoo xam ne dañ ko bëgg a yaatal ba képp ku ñëw Xelkom, boo ñëwee dalu Diwaan Saalihin, xam ne yaa ngi biir kër sëñ Saaliw. Diwaan Saalihin kat bu ñu ko waxee day mel ne dañoo engagement la boo xam ne ñun ñoo ko xas engagé, ñoo ne ñooy turandoo sëñ Saaliw yi. Sëñ Saaliw nag ndey ji seex la woon ci mbir yëpp. Këram gii gis ngeen ne ba mu fi jógee léegi, bis bu ne nit ñi dañu gën a am yaakaar, di gën a am pas-pasu lañ doon ñaan ci keppaaram ci bi mu fiy nekk, mën nañ ko amee ci nii nga xam ne mën ngaa dugg ci kees yi te doo fa gis ci saayir. Waaye nag saayir maa nga ko dul gis, waaye baatin maa moom xam nañu lépp lu fas, lu waaye fas ci biir suuf sii, suñ borom dina ko nangu. Lépp lu waaye fas ci biir suuf sii, suñ borom dina ko nangu. Ndax loolu suñ borom, Sëñ Saaliw liggéeyal na ko suñ borom. Ñu xam loolu bu baax te gën cee amaat pas-pas, te xam ne nag daayira la boo xam ne dañ naan day doog a door ba tey rek. Wuute naag yeneen daayira yu bari, xëy na amul ay bisu cant ak bisu yu baree bari, te li ko waral mooy lii ñu dëgmal ak kii ñu àndal liggéey bi Sëñ Seex. Kenn gisu ko muy def ak màggal ak ya ci aju, ndax dafa am lu la war. Nit boo amee lu la war loo xam ne da nga caay def lu bari te du mat, da nga war a góorgóorlu loola jéem a mat ka ngay créer leneen ak leneen. Moo waral mbirum daayira bii, yaari ponk yii rek lañ ne moo gën a yaatu, muy ziar bi ak Xelkom ji. La leen li des mooy waxtaan yi ñuy waxtaan, di gën a soññante ak di gën a fàttalante suñu diggante ak sëriñ bi. Te loolu ay murit fu nu toog fu ne, bu ñu demee bay yeweeku, loolu war naa am seen diggante, ñu gën a nàmmante ko ak sëriñ bi. Xëy na bu amee xol yi dina tooy, kenn ku ne di nga gën a nàmmante ko waat ak gën a jege sa xol sëriñ bi nga xam ne moom kenn du ko miis, Sëñ Saaliw kenn du ko miis. Te loolu rek moo waral waxtaan yii. Waaye day mel ne ziar bi mat na ci bis sëñ bi ñaanee ba pare, day mel ne benn kàddu wartoon a am, waaye aada yi waxtaanee mbooloo ak mbooloo rek mooy waral lii. Kon nag ñi ngi soññiwaat ñëpp ci liggéey boobu. Am na nag ay sas yoo xam ne den xam naa sëñ Saliou Ndiaye dina ci ñëw sax, naa ko jéggal, moom dana ci ñëw. Voilà, dana ci ñëw sëñ Saliou Ndiaye, loo xam ne war nañ ci Xelkom ji tam doon mbirum daayira bi, xëy na dina ci ñëw. Waaye ñun li ñu njëkk a wax rek mooy ñu gën a fàttalikuwaat suñu diggante ak sëñ bi, te ñu xam ne kenn ku ne lii ngay jëf da nga koo di fàtte, di gën a góorgóorlu si jëf ji nga xam ne ñu ngi koy dëgmal. Kon nag daayira yëpp nag, fépp fu Diwaanu Saalihiin nekk, na nga gën a góorgóorluwaat ci lëkkaloo, na nga gën a góorgóorluwaat ci sàmmonteeg lii ñu sëñ Saliou, sëñ Seex wax, ak nii mu ñu ñeewantee ci suñu digganteeg moom, ak ni mu nangoo dugg ci suñ biir. Ñëpp xam nañ ne bu nu soloon melokaan yu xaw a ñaaw ba melokaan boo xam ne muritiwut, xëy na suñu wax ak moom sax mën naa bañ a bari, waaye ful la jëm am ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. Képp ku indi liggéey boo xam ne da nga koy for rek, wala muy folklore, wala muy lu nduru nduru àdduna, du ci dugal boppam de, waaye dina la diglu bu baax a baax. Yàgg nañ jëflanteeg moom nag, waaye bis bu ne bu nu wax ak moom day wane ak gën a booloo ak gën a bokk ak moom ak gën a ñeewante gi nga am suñu diggante ak moom. Te loolu suñ melokaan yii ñuy jéem a mel ni sëñ bëggoon rek moo tax. Kon loolu noo ngi ci soññ mbokk yëpp, ñu ngi koy wax ci groupe yëpp, wax dëgg Yàlla, muy xeeti déguisement yi ñuy wax, na ci ñëpp góorgóorlu te gis teñ koy sol mu murite, dañ koy ñëw ñëw murit. Ndax déguisement dañ naan lépp loo xam ne yaa ngi koy sol ci yëfi bopp daa wuuteeg déguisement. Boo xasee sol da nga am engagement boo xam ne am ko sa diggante ak sëñ bi. Kon loolu ñu ci gën a soññee bu baax a baax a baax. Waaw, xëy na mooy laxasaay sax, waaye bu nee déguisement ñi ëpp ci mbooloom danañ xam, dañu bëgg a xam lu ñuy wax rek moo gën a woyof. Waaw, kon sëñ Saliou Mbodj Thiès moom neen nañ ko tuddee laxasaay. Waaw, mooy laxasaay rek. Kon mooy sunu laxasaay sunu diggante ak sëñ bi, ndax kenn ku ne bis bi ngay génn àdduna di dem ci bàmmeel, buñ ne laa ñu ngi lay boole ak sa déguisement ba nga doon demee daayira, waru laa metti de, ndax déguisement saa yoo ko solee rek da nga doon jëf lu baax, ñàkk wu ci nekk sax lu baax la woon. Kon ñun ñëpp war naa doon suñuy laytaay suñu digganteeg buñ jógee barsàq di jëm sëñ Saliou. Nañ ci ñëpp góorgóorlu. Ginnaaw loolu it carte membre yi, ginnaaw loolu yi sàmmante kooki bañ a yem ci biir daayira yi. Boo xasee nekk ci daayira li ñuy wax lu baax, boo jógee nekk ca say njaboot nga fas leen cee teg, tout tànk yi ñu tuddee sëñ Saliou ñu fas leen cee teg. Loolu rek daanaka mooy suñu digganteeg sëñ bi. Buñ ko defee rek, ab jaam li man mooy jéem. Boo jéemee nag di nga raw lool sag maas, waaye li bon mooy nga bañ a jéem. Kon Yàlla nañu suñ borom dimbale ba lii ñu bëgg a jéemal sëñ Saliou, ba fun ñu gis teg ñu ñu bokk ci sëñ Saliou, Yàlla nañu suñu borom defal ba seytaane bañ cee am dara dara dara.
Kon nag daanaka kaddu yi mu gudd mu gàtt mooy ab soññee la woon. Di sant comme ni ko sëñ Saliou Samb waxee, ci cantam naa lay duggaat rek, muy mbooloo yi, mbooloo yi yëpp. Kenn ku ne fi nga jógee yàkkamti woo, kenn ku ne ñii ñi gaare ay oto war a dem feneen foo xam ne du ci dëkk bii, ñii ñi ngi jógee seen kër, te loolu liñ jubloo xam ne moom lañ jógee seen kër xam nañ ko, ndax kenn woowul kenn ci daayira bi di la ci forcé wala di la ci teg ay sart. Sarti carte membre rek, sart yi ñuy teg ak lépp amul ay sart, coobare la rek. Coobare nag mooy sa diggante ak sëriñ bi. Kon nag Yàlla nañu suñu borom dimbale ba nangul ñu jëf ji, làqal ñu ko fi yàq àggul bi daraja ji Cheikh Saliou Mbacké. Waaw, ñi ngi sant nag mbooloo yi nga xam ne xëy na ay mbooloo yu yees lañ ci mbooloo mi, rawatina lu mel ne waa Louga. Ñoom it xam naa war nañoo ñu ne def déplacement ñëw ba foofu bu soobee Yàlla, ci njiital soxna Astou Gueye ak ñi mu àndal ñëpp ak bitim réew ñëpp. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant wax dëgg Yàlla ci seen taxawaay ak seen teewaay ak fa nu jógee ba fii. Wax dëgg Yàlla fàttewuñ leen, waaye li ñu gën a bëgg rek mooy jugal suñu bopp ñëw ba foofu la ñu waroon def sax, waaye defaguñ ko. Yéen nga jugal seen bopp ñëw ba fii, loolu day wane pas-pas bi ngeen am. Loolu ñu ngi leen ci gërëm, di leen sant, di ñaan suñu borom may ñu kàttan ban ñëw fa ak jàmm, ba li nga xam ne am nañ ko suñu yéene suñu diggante ak yéen it suñu borom sottal ko, ba boo leen ñëwati Xelkom wala faneen mu nekk ay délégation yu am solo te bari, te loolu lañ yéene ci gox-goxaat yëpp, muy Thiès ak Dakar ak Louga ak Njaaréem ak fépp rek incha allah. Bu defee Sëñ Saliou Ndiaye ñëw wax li nga xam ne mooy war murid yi, ndax ñun nag buñ bokkee lii ñu diwaan Saalihiin war nañoo am nag suñu fi bopp. Basang yi ñu toog ci kër gi la dëkk, ak bagage yu bari yoo xam ne bu ci ñëwee dañ xam ne murid bu ne nag li la war sa digganteeg sëñ bi mooy buñ jotee ci liggéey yu mel nii doon suñu yëfi bopp nag. Waaw, lépp suñu yëfi bopp muy ndab yeeg yi ci aju. Bu ko defee ñu jox kàddu ko incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit, mbokki taalibe yi, kenn ku nekk ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax, di rafetlu kàddu yi, di wax ne kàddu yi soññee la te ñu jiital suñu jëmm yi, di wax ne ni tey wax dëgg Yàlla ama kàttan ni sax wax billaahi, ndax lii lépp mbégte la, waaye dafa am loo xam ne ni damaa ñor lool te yitteel ma, muy bagage yi daayira bi, rawatina ay palaat. Yéen jëwriñ yi, si yéen lay commencé wala waxtaan wi daal fi yem. Palaat 500 lay jar. Dama bëgg murid bu nekk ñu jaayante 500 500 mën a jënd ay palaat nga xam ne ñun waa daayira bi ñoo ko moom. Ndax bis ne démb heure bi démb fii leen yendu di wër ay bagage Xelkom ji, duñ toog dañuy wëri palaat di ko abbi di ko wuti fu ne, te loolu du yoon. Jàpp naa ne loolu war na fi mën a jóge ngir jëmi Serigne Saliou nag laay wax nan Baye Fall jaayante ñu am njëgu palaat. Yéen jëwriñ yi, bala maa jóge fii si yéen lay commencé, Cheikh Touba, Serigne Saliou, yéen ñi ma wër si yéen lay commencé, wala ñu ñaanalante waxtaan wi yem fi, ndax palaat yi damaa ñor, dañoo war a am ay marchandise, te bu mu ko kenn jëndal, damaa bëgg palaat yëpp bokk ëllëg fu ñu dem bu ni wër du sonn. Loolu sàkku naa ko si yéen murid yi, te fii rek laa ko sañ a waxee, mun maa dem si ab groupe di wax déedéet, ama groupe WhatsApp, fii mooy sama groupe, ndax war na noo ñëw bu ñëwee Xelkom ñu ne lii waa diwaan Saalihiin ñoo ko moom, bu réeree duñ fay kenn. Ah waaw, dajale ko.
Wala murid salatan dunya lati iqtadafat yada suwayrin bima asna min abiyati bal imtadatuka ya mawlaaya mubtaxiyan min karida badama tanu xatiyati alayka wal ali wala saabi xayri salah tin bisala min biya awil masiyati alayka wal ali wala saabi xayri salah tin bisala min biya awil masiyati. Serigne Saliou mbala murid yi del sira di sant Yàlla rabbana moom ki ma wàcc àdduna jibbal ma Serigne Saliou. Bismillah yéen murid, fi laay dale samay waxiin, ci laay dale samay jëfin ak barkeb Serigne Saliou. Nun sant Yàlla war nano moom ki nu bindu boole noog ci giiru banni Aadama boole te noog Serigne Saliou. Jàpp na woon na sun borom mu def ñu mbaam yu am borom may root di jaay paan juróom te dunu ñu jox Serigne Saliou. Mbaate mu def ñu ak gëléem guri yëri guddi fiyeem Guy saf xorom fii ba mbu leen di tegg Serigne Saliou. Nan sant Yàlla mi yakim, moom ki ñu def ci yërmandeem ci xeetu Mustafa al Karim, xaritu Baay Saliou. Serigne Saliou ay Baay Saal, ma sant Yàlla mi akim, moom ki ñu def ci yërmandeem ci xeetu Mustafa al Karim, xaritu Baay Saliou. Serigne Saliou, ku sopp Seex Saliou Mbacké dafa ni nu màggal borom jamano. Alfu salaatin wa salaam alayhi bil alil kiram, li fekk murid ya nekk ndaam di sopp Baay Saliou. Manoon na maa def nasaraan, ma weddi mboolem oot buy jabaraan, te kon ma riire Serigne Saliou. Amitu sukuran laa yarim lillahi rabbiyal alim, moom ki nu jox Seyxul Xadim, mu boole noog Serigne Saliou. Ali fi kulli zaman ridal karimi silminan maadaama ahlu salwatan di sopp Baay Saliou. Mënoon na maa def nasaraan, ñu weddi mboolem alxuraan, mbati yoot buy jabaraan, te ko ñu riiri Serigne Saliou. Mënoon na noo doonu julit te dunu jëf jëfi julit, sakaadi andi kuy murit yu sopp Baay Saliou. Sa cant man fii la dale, ana soppay Serigne Saliou yee. Sa cant man fii la dale, Yàlla nu Yàlla dimbali ba man di dal de àggale. Cant gu jëm ci Serigne Saliou ay Baay Saal, sant ko sox da lottu nan ci, wóor na Yàlla rabbana. Xanaa dañu yéene tanaan jaajëfe Serigne Saliou. Yaa rabbi dolli koy cofeel ci moom te dolli koy ngëneel te jàpp ndal ko lu jafe bi man masaawu Saliou. Serigne Seexum Serigne Saliou, yàlla na gudd fan te wér a wér te yàggu noo jiita fajar, yàlla na cërëm yëpp sawar bi man masaawu Saliou. Na ñëpp ñëpp maase ñaan ci barkeb sawru Ramadan, Serigne Seex wér te gudd fan, yàlla na dundam di Saliou. Ay baay Saal, na ñëpp ñëpp maase ñaan, ana turandooy Serigne Saliou yee, na ñëpp ñëpp maase ñaan ci barkeb sawru Ramadan, Serigne Seexum Serigne Saliou wér te gudd fan, yàlla na dundam di Saliou. Ma jàll nag sant ki tax ñun ñu jekki fii tata la wax cant gu wér te Yàlla tax, jaajëfe Serigne Saliou. Bu dul ko nag moom ñu torox te kon dinañ xëy ni sërëx ci kàmb gukkun ca ba max du dégg Serigne Saliou. Mu jël nu tabal nu ci biir këram, di nu lim nag ci ay ñoñam, léeg-léeg mu wax nu ak bëggam, moom kii di Serigne Saliou. Lim ñu defal moo dàq nguur, ndax bis bu set ñu añ ba suur, bu reer jotee ñu reer ba suur, di sant Serigne Saliou. Saliou yeey billaahi barke Seyxuna, saa xol bi tey jii sedd naay, ay mel na na maa nga àjjanaay ngir li ñu booleeg Serigne Saliou. Saa xol bi tey jii sedd naa, sama ronkoñ yi toq naa ci sama xel mi bi ma naan kay sant Serigne Saliou. Sant ko moo di sant buur Yàlla mi xam ne mooy xofoor. Kon nag ngeen jóg te sant buur te sant Serigne Saliou, ndax xam naa ne fan yi guddatul te xawma kañ lan may dëjël, moo tax ma jóg di leen xamal ni sant nan Serigne Saliou. Serigne Saliou a Baay Saal ko far ga daan wuuf njaboot gi dunu xiif. Serigne Saliou moo xëy na boo suuf ci Yàlla buur bi. Saafir wi dem na, sama xol bi rët na, ñun sunu yaakaar ja dem na ci Yàlla buur bi. Ko seen mu naan cam ay ndax laa bul gëm. Serigne Saliou du kuy dem, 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 Serigne Saliou du kuy dem ci Yàlla buur bi. Serigne Saliou mooy bàyyi daara ak ndonga daara, kuy jooyle daara ci Yàlla buur bi. Lim def ci lislaam jommal na zaman, moo niru maam daam ak dëgg jib na. Tey ma wax li tax ci turandooy Serigne Saliou. Bamba ko ne woon bis dana ñëw yaay doon mantamaay yow. Léegi
Yow bu àggalee affaire
Nan ko yemale foofu. Cheikh Touba.
Waaw, macha Allah.
Yàlla nu Yàlla dimbali. Xam nga ñun dañoo amul lu dul sëriñ.
إن الذين إلى زلزال قد قصدوا زيارتي فارقوا دارين أو
Loolu lañ leen indiloon ci Khelcom communication ci ziaru diwaanu Salihine édition 2022 ci kanamu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou fii ci Touba. Ñuy di bëggee ñëpp ci kàddu yi, waaye di ñaan ñëpp gën a abonné ci seen boobu di groupe Khelcom communication ngir gën koo dooleel, ndax rek yitteel diine yi rek moo ko itteel. Bu ko defee ñi sant ñi nga xam ne nekkoon ci caméra bi, Serigne Massamba Lo, Serigne Touba Mbaye, waaye képp koo xam ne équipe Khelcom communication nga. Gërëm ñëpp, di leen sant, di leen ñaanal jàmm, waaye di ñaan képp koo xam ne turandoo Serigne Saliou nga wala soppub Serigne Saliou nga gën jox itte daayira bi te gën cee adhéré wu. Képp koo xam ne yaa ngi ci woon nga gën cee góorgóorlu te xam ne kon li Serigne Cheikh wax doy na sëkk, muy daayira bi jox na ko itte ba nga xam ne nee na moo jiite li nga xam ne mooy soppe yi. Kon nag bépp turandoo jàppal ne war na la nga bokk ci daayira bi di diwaanu Saalihin.
فاز سعيد بالقرآن من التي نجا بما يديم خير سندي. فاز سعيد بالقرآن من التي نجا بما يديم خير سندي. من خالة الوجوه والمسالم وبتي والجد وإني سالم.
Sëñ Cheikh Ahmadou Saliou, yàlla na fi yàgg barke.
إن الذين إلى زلزال قد قصدوا زيارتي فارقوا دارين أو زارا.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Khelcom communication. Groupe Khelcom communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.